Naa ne xoolal président recevoir waa Y'en a marre yooyu noonu, recevoir te Xumaan ak Boy Dip ak Matador ak Fou Malade ak kii non moo géwél bi sax mooy kenn ONG la xaw ma ak Tafa bu Dabrens. Mais ñooñu ba duñu rappeurs yi de. Ñooñu mais ñooñu bàyyi, ils représentent pas les rappeurs. Ñooñu nekkul ku yor baatu rappeurs yi. Non, bu ko ñooñu. Gem bi la Macky Sall le président li ngay def noonu sew, mais da ngay fexe nga jël nit ñëpp ba nga recevoir nit ñi. Xam nga yëg nit dafa am solo. Man booba léegi maa ngi sensibiliser. Du xaalis bu ma am de, du kenn ko xam ne moo tax may fay wala leneen leneen, du kenn joxuma 100 francs, du kenn moo jox dërëm pour ma sensibiliser. Que tu comprends ba c'est bien, mais Y'en a marre, ngir Yàlla nanu bàyyi nday dóor matt bi te xam ne lii feebar la. Bu fi kenn indi ndey benn problème, na ñëpp jàpp si combat bi, sensibiliser nit ñi. Buñ ko politique, buñ ko campagne, buñ ko dóoree. Instant bi nit ñi dafa am feebar, maanaam virus. Na Sénégalais jóg taxaw si li naan virus, ñu faj, ñu xool nu ñuy sensibiliser nit ñi. Nan bàyyi nday dóore, bàyyi profito bi. Y'en a marre, c'est vrai de, mais ay dóor ko lanu ñu xam nañ li xew de roñ te bàyyi dóor.